Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante. Mbokk yi nag, tey exclusivité laa leen indil, li nga xamante ni mbokki internet yëpp ñu ngi ko doon demandé, doon ko laaj. Kii ñu jàkkaar lool, ñu bëree bëri xam nañ ko, ñu bëree bëri min nañ ko, ñu bëree bëri ñu doon yàgg a seetaan combat yi nga xam ne moo doon am stade Iba Mar Diop xam nañ ko bu baax, muy Xaadim, nekk petit frère ci Eumeu Sène, ñu ko doon woowee nag Ndinki Ndànka. Ndinki Ndànka, mbokk yi, bi muy mujjee raar ku wen su moo ko daanoon génne ko làmb. Gars yi naan daa daw, daan bee metti, dafa amoon lu ko metti, mu defaat retour nag, yàggul dara. Góoye Salaam tëggoon ko, mu doon bëree ki nga xamante ni mooy jaay doole bu yëmbal bu buun, mu daan ko jël bu rëy fële ci arène nationale. Tey nag mu ñëw fekk ko ci géej gi muy entraîné, ma sàcc ko ne ko force tey dama lay ñett ñu waxtaan man ak yow. Xaadim, maa ngi lay nuyu di la ziar wala Ndinki Ndànk rek.
Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaan rajim. Waaw Ndiaga, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëfe Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Demal toog.
Jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Ndeysaan.
Jërëjëfati Seex Saalix Mbàkke. Jërëjëfati Seex Ibrahima Fall.
Oh.
Ak njabootu Sëñ Tuubaa ak yëpp, njabootu Maam Seex Ibrahima Fall yëpp.
Jëy Fatim Penda ak léegi su kaabe ngoone jeey, sama waa ji nga wax de.
Waaw, di ñaanal sama yaay fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, amin.
Te yéexuñu quoi. Di ñaanal sama papa, suñu borom bàyyi ko fi, guddal fanam.
Amin.
Di gërëm suma famille, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, leen gërëm si turu sama turu grand frère Pam Ngom. Waaw, vraiment maa leen di ziar, leen sant, leen ziar ñëpp, seen ñaan ñi ñëpp yegg si na si préparation si combat bi quoi.
Ndeysaan.
Di sant aussi waa Pikine, am na sumay nit yoo xam ne nag mënul ñàkk foofu mën lim leen quoi.
Dëgg la.
Waaw, ku si mel ni Souleymane Jules Faye, Maquette Colobane, Diallo le Kësi de l'ombre, maa ngi koy ziar bu baax a baax, waa Excaf ak Bougane, xam nga, ak waa Pikine mbooloo, maa leen di ziar ñoom ñëpp parce que combat bi lañ ci sonn. Ku si mel ni suma kër si père Baba Diallo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Paal aussi sama ménagère, maa ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla fëgg bopp bi quoi. Waaw, di ziar aussi sama koñ fu ma dëkk, waa ginnaaw raay, xam nga, maa ngi nuyu ñoom ñëpp ak waa Pikine yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, waa Daaru fu ma dëkk, bàyyiwuma kenn quoi, maa ngi ziar ñëpp quoi.
Mais Khadim, kañ nga mujjee bëree à part sa combat bi yow Quench, ban année la woon?
Maa Quench, je pense que ay 2015 yooyu la woon.
2015, 2016, 2014, diggante boobu.
Waaw, diggante boobu, waaw.
Ok, combat boobu nag ñëpp ne woon moom moo taxoon nga bàyyi daw, ndax daan bu métti bi la fa Quench daan. Mais nit ñi bi ñu la gisaatee, exclusivité la nekk. Est-ce que mën nga ni ñëwal tamit ci combat boobu, enjeu bi mu amoon balaa muy ñëw fi mu ne li sa carrière li ci des?
Combat maa Quench.
Waaw.
Waaw, combat boobu amoon importance sama carrière quoi. Waaw, mais malgré nag bon, dama ko bëre ak fugu quoi. Xam nga mbër booy bëre di daan, fii ak ñàkkoo combat doo doon mbër quoi.
Dëgg la.
Doo xam làmb quoi. Bon, combat ba moo ko ñàkkee nag si laa gën a yeewaat ci làmb, xam lan mooy làmb quoi. Xam ak nu ngay aborder combat, nu nga koy gérer quoi. Waaw, maa ngi ci nag ñaanal Quench, di ko nuyu au passage, di ko ñaanal victoire bi, Yàlla na ko jik quoi. Waay.
Combat boobu nekkoon combat bu am coow, Pikine yëpp nekkoon sa ginnaaw, nga ñàkk ko. Mais raar bi lan la woon? Da ngaa bàyyi woon wala da ngaa demaat liiraat làmb def affaire Zarko yooyu?
Waaw, non, bàyyi mu woon sax, bàyyi mu woon làmb ji parce que dama demoon Europe voyage yi. Dama ne woon nag su ma demee damay boo yokk sama expérience quoi.
Dëgg la.
Parce que dem bi nag xaw a yàgg quoi. Waaw, suma grand frère bi nag, Pam Ngom nag, bon, moom moo woowaat ma ñëw, mu ne ma am nga cër si làmb, moom foog nga bërewaat quoi. Loolu moom mu indiwaat si làmb quoi.
Moom moo la indiwaat.
Waaw.
En tout cas mu nekk lu am solo. Bi nga ñëwaatee, avant ngaa bëre, yaakaar naa jot nga liir làmb ji. Léegi fi nga bàyyi woon làmb ak bi nga ñëwee fi nga fekk làmb, lan mooy différence bi?
Bon, différence bi mooy que ni bon, làmb léegi moo ngi dox quoi. Bu njëkkaan da nga daa gis da ngay doon mbër sax, mais at bi ay benn yoon nga si bëre. Te bon, ñoo ngi gis léegi bon, promoteur yi ñoo ngi jàppale mbër yi, leen signaloo sax ay contrat, ay ñetti combat. Xam nga, nga gis mbër boo xam day téye ñetti avance. Xam nga, te loolu aussi bokk na si jëmal làmb kanam quoi. Vraiment làmb mu ngi am avancement quoi. Waaw, mu ngi dox quoi.
Mi ngi am avancement par rapport ak jamono jo, parce que gis nañ ni promoteurs yi ci la gën a yokk.
Waay.
Période bi nga fay jógee, est-ce que nekkul Yékini moo nekkoon roi des arènes wala Balla Gaye numéro 2? Bi nga ñëwaatee, yaakaar naa Roi des arènes Modou Lo nga fekkee wala relancer waat sa carrière.
Waaw.
Mais nga ñëw jël xale bi nga xamante ni mu nekk Jaay Doole. Bi nga ko jëlee, amateur yëpp dañ ne woon d'accorduñ, ndax gëj a compétition bi lañ la doon xalaatal ak masse bi Jaay Doole am, jaay na doole adversaire am yëpp daal leen. Lan moo la dugaloon ci moom?
Waaw, combat boobu mën naa ne bu mu koy jël sax fekk ne leçon si combat bi matul un mois. Waaw, matul.
Ci bi ngay jël combat bi,
Bu may jël combat bi, li des si combat bi matul un mois.
man ma yaakaar na ay 4 mois 3 mois nga ko préparé.
Non, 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 même pas un mois laa ko jël.
Xaadim ma dëgër fit waay. Ay mbër waay.
Ah, mais xam nga rek, bon, il fallait que ma bëre ba suma ménagères yi ak suma staff ñoo mën a wax loolu quoi. Non, il fallait que nga bëre pour waa làmb ji xam ne bon, yaa ngi ci làmb quoi. Parce que ñu bëri dañuy foog ne dellu naa quoi.
Dëgg la.
Xam nga, bon, gars yi na ma jël ko, man leen am problème, nan ma indil avance. Xam nga, ñu indil ma avance bi. Xam nga, ma dugg si bisimilah rahmaani rahiim nag, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla. Mënu ma nag, mais Yàlla moo ma may ndam quoi.
Dëgg la.
Maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Mais bi arbitre sifflé, naka nga jàngee woon adversaire yi? Parce que dañoo gis nga bëggoon abréger combat bi ci 3 minutes.
Waaw, parce que man bon, signature contrat bon, xawoon naa ci mer quoi. Vraiment dama naroon ñëw indi xeex bagaar.
Ma yóbbu la.
Xam nga, mais nag sama staff ñoo ma conseillé, ñu yóbbu ma làmb ja, conseillé ma ne ma bon, bul kii quoi, bul focusé wu si xeex bi de trop.
Bul privilégié xeex bi lu baree bari.
Sóor ko quoi, voilà, sóor ko moom day ñëw quoi.
Dëgg la.
Xam nga, bon, ba ñuy lewaatoo aussi maa ngi gis moo ngi natt sama tànk, di xool sama tànk, di xool sama tànk, instant yi fan la taxawee quoi, pour nga xam ni moom bu nee bëre day mën a yor jàpp sama tànk, day mën a jàpp.
Bu songee day mën a jàpp.
Waaw, loolu nag moo tax nag ma profité ko quoi.
Dëgg la.
Waaw, bëri ci kawam. Waaw.
Nga bëri ci koom, mais combat bi mujj nga ci am déception de, la nga foogoon nag la nga fi fekk bokkul de.
Déception comme naka?
Ah, Jaay Doole indil na la wow koŋ Xaadim.
Non, mais moom it moom lan la fekk loolu kay buñ koy wax ci moom lañ koy waxee.
Ah, mais gis naa la benn instant nga doyal sëkk ci combat bi.
Waaw. Non, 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 boobu sama premier suuf sax génnul.
Eh, génnagul woon.
Waaw, waaw, premier suuf génnagul.
La ilaha illallah. Sa premier souffle génnagul woon. Mais li gën a jaaxal nit ñi, adversaire bi fi mu la yegg takk tegal 16 bi terñi nga def rotation, mais kele ci kaw kele yooyu nga doon bëree moo jaaxal nit ñi ci mobilité ak rapidité bi nga xamante ni mi ngi ci yow ak bëre bi ba tey mi ngi ci yow.
Waaw, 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 waaw.
Vraiment jour boobu làmb nangul na la.
Non, dëgg la, te combattant la quoi. Man combattant la. Man bu ma xasee dugg si biir géew, xam nga, non, du ma beneen nit ngay gis quoi.
Dëgg la.
Waaw, te loolu yàgg naa ko contacté. Waaw, man contact dama siy firi quoi, man noonu laay bëree quoi.
Da ngay nekk à l'aise.
Damay nekk à l'aise, moo tax bu ma yeggee foofu damay nekk à l'aise quoi.
Ok.
Du ma jël pression, damay bëree ba Yàlla may ma ndam quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais fi mu la yegg tamit sori woon na de.
Waaw, sori woon na, mais loolu dama koy contact, dama koy bëree, tàmm naa ko. Waaw, tàmm naa ko.
Tàmm nga ko.
Waaw,
Mais moment boobu amul benn pression boo ci amoon, parce que gis naa tam bi site bi amee dafa mel ni arbitre dafa demoon VAR.
waaw, waaw.
Moment bi arbitre dem VAR, yow mosoo woon jàpp ne war nañ mën a jox sa adversaire victoire.
Non, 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 parce que xam naa ne parce que Jaay Doole maa ngi ko daane ba mu njëkkee jël tànk bi. Ba mu njëkkee jël tànk bi, wër ko di ko kii ko nii, tël ko nii, di ko mel lu koy wër ndombo noonu.
Dëgg la.
Foofu la defee quatre appuis, foofu la njëkk a daanoo. Mais boobu bon, bugguma ko woon bàyyi noonu rek, dama bëggoon kon jëli bi gën a leer.
Waaw. Mu gën a leer.
Waaw, ma parce que tamit aussi gars yi dañ la ma même bu defee quatre appuis sax bu ko kii continuer ba baat bi sifflé, voilà, mooy ñooñu tàqale.
Toppal bar bi sifflé. Sifflé moo leen di boole. Dëgg la.
Noonu la demee quoi. Moo tax nag bon, après ba ñu jugaatee arbitre bi ñëwaat nañu bon, dañuy continuer bëre bi, ñu continuer.
Ngeen continué waat.
Waay,
Arbitre dem VAR ñëw, suñu borom defal ndam nga pare, amateur yëpp jug tàccu la, di la gën a encouragé, wane na ni kon li nga doon li booy naan daal sama xaalis dafa nekk CNG, mais yaakaar naa ni daal CNG fi mu ne sa xaalis ma nga fa fi mu ne.
waaw, jox ma. Waaw, waaw. Non, non, waneegu ma dara sax, waneegu ma dara bilaay.
Laa ilaha illallah.
Waaw, waneegu ma dara. Non, dafa am lu nekk ci man te incha allah bu ñu suñu borom dimbalee may ñu fi bàyyi ñu fi ak jàmm rek dinañ ko gis quoi, naa ko wane quoi.
Ndeysaan.
Oui.
En tout cas mbokk yi mi ngi noonu, Khadim Ngom alliance Ninki Ndanka di petit frère ci Eumeu Sène, nekk nit koo xamante ni doomu Pikine la. Yaakaar naa ni tàkkusaan yu nekk am na ko fële ca stade Iba Mar Diop, kenn dootu ko laam-laame. Sortem bi mu def arène nationale marqué na ko, ndax retour bi marqué na ko. Mais nag fi mu nekk ni adversaire nag Khadim ñan la nag, gars yi dañoo bëgg ngay biise ko biisaat rek.
Waaw, mais adversaire yi man maa ngi nii de, maa ngi sama ruq de. Waaw, instant yi nii moom gars yi rek laay déglu.
La ilaha illallah.
Waaw, gars yi rek laay déglu.
Gars yi rek ngay déglu.
Maa la ko wax, amul dellu ginnaaw quoi.
Mais mbër bu xamee adversaire am dafay neex a wutal combat.
Non, man moom saa si gars yi la des rek. Waaw, man moom saamu ma quoi.
Taamu woo.
Waaw, naa am combat bu am coow rek, combat bi nga xam ni combat bu ma xam bu ma ko jëlee ñëpp nañ xam ni combat la quoi. Waaw, loolu laa bëgg de.
La ilaha illallah.
Waaw,
Léegi dafa am génération bu bees tàq bu génn si ginnaaw, ñoom Kirikou, muy ñoom Baba Jaxal, muy ñoom Ibou Afia, ñoom Siteu bu Ngor, champion yooyu yëpp ci lañ bokk.
waaw, waaw, waaw.
Tey sa Digganteeg ki nga xamante ni mooy Ibou Afia. Bi nga paree, amateur yi ñu ngi ko doon waxtaanee ci groupe WhatsApp bi, mais dama ne leen non, baaxul ci Xaadim, moo mën Xaadim 100 yoon.
Waaw, mais lamb moom, bon, nu naan affaire yi ci géew gi la quoi. Waaw, parce que ba muy bëri jaay doole, ñu bëri doon wax naan jaay doole moom lañ focusé woon jox ko kii bi.
Mais moo nekkoon favori.
Waaw, moo nekk, moo demee, moo tax man la làmb. Pënd bi moom ci biir géew gi rek la ñu xamee kan ak kan, kan mooy kan quoi.
La ilaha illallah. Mais nag est-ce que pare nga pour jël ko? Parce que Ibou Afia dafa nekk ci lancé bu doy waar, barki Dembo Ndiaye kii moom moo ko daan armée, mais ba tey mi ngi ci rang.
Non, man dëggal ma, man taamu moom mbër. Man combattant laa quoi, guerrier laa quoi, wooy. Waaw, man moom mun naa ni benke ñenke laa sax.
Benke ñenke.
Waaw.
Laa ba jàpp nañ problème de.
Waaw, benke ñenke laa, xam nga, man taamu moom never give up quoi.
La ilaha illallah.
Man taamu moom, man moom fu mu gën a xottee ko rek pare naa quoi.
Pare nga pour loolu.
Waaw.
Ah, mais en tout cas, est-ce que xam nga ni sa combat ak moom boo boobaa derby lay nekk, parce que dafa jóge ci défaite, nga jóge ci victoire, te dafa bëgg a relancer wu, yow nga bëgg a faxas li nekk sa yoon.
Waaw, mais des na si gars yi rek. Des na si gars yi rek.
Xaadim, yëkkatil micro bi.
Ma ne des na si gars yi.
Lu waaye waxoon na ci dellu de.
Mooy dama ne des na si gars yi.
Promoteur yaa ngi lay déglu te dañoo namm sa làmb.
Déggalu ma la, man bàyyi mu fi benn mbër.
Dëgg la.
Man bàyyi mu fi benn mbër. Képp ku ma làmb boole rek pare naa pour bëre yow.
La ilaha illallah.
Waaw, parce que dama war a signer sama, dama war a am lu ma wane ci làmb quoi. Waaw. Loolu quoi, te waa Pikine ñoo ngi may xaar quoi.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi profité occasion tam di gërëm sama nit, ñoom Mbàcc, grand Mbàcc te mu nekk marché Djibi Sarr. Ak waa marché bi yëpp, waa marché Ecotaf, sama mbokk taalibe yi fa nekk. Ñoom Baye Fall ñëpp maa leen di ziar, ñoom Ablaye Gueye, Abdoulaye Gueye, xam nga, ñëpp maa leen di nuyu quoi.
Yaa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Ñoom ñëpp. Mais tamit am na combat boo xamante ni neex na ma trop. Yaakaar naa ne xam nga ko, mooy Karbala bu Tëngéej.
Waaw.
Karbala bu Tëngéej, boo xoolee bu futteeku yéen ñaar seen taay yi soreewul.
Waaw.
Te tamit xam nga ko bu baax, sa digganteeg moom tamit combat derby lay doon.
Waaw. Non, man kay bàyyi ma fi Karbala. Bàyyi ma fi keneen ak keneen. Man ku ma làmb boole rek pare naa.
Pare nga.
Waaw. Ku ma làmb booleel pare naa laa lay wax.
Moo fi mujjee daan Mbeng Mboor, kii ñang baalo de, Mbeng Mboora di moins moo daan Mbeng Mboora, grand combat fii arène nationale, Dieye production moom moo ko tëggoon.
Waaw, man moom maa ngi nii de.
La ilaha illallah.
Maa ngi nii.
Ndinki ndànka.
Maa la ko wax.
Mais promoteurs yi, ñëw leen ngeen contacter Khadim Ngom, petit frère Eumeu Sène, alliance Ndinki Ndànka. Digganteem ak Karbala combat bu neex la, digganteem ak Ibou Afia combat bu neex la, waaye loo leen ci mënti dégg, yaakaar naa ne combat du yàqoo ci moom. Kan moo nekk di sa ménagère?
Père Pala.
Père Pala kon.
Waaw, temps yi dafa xaw a feebar sax, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñu fëgg bopp bi quoi. Waaye maa ngi signalé tamit benn action, suma promoteur bu doon tëggal. Dama tëggal combat pare yoroo ma suma xaalis. Téye ko ne du ma fay quoi. Waaw, bon, te tegu ko fenn quoi.
Mais ndax lan mu yoreel la ko? Kan moo ko tëggoon?
Bon, góor moo ko tëggoon quoi.
Góora Ndooy ànd seeg waa Góora Go et Salaam.
Waaw.
Ok.
Bon, loolu bon, te waxuma pourquoi. Ku ne xam ne làmb dafa métti quoi. Xam nga li ma waroon def yëpp def naa ko. Mobiliser naa si jour combat bi, sama supporter ñëw nañ dëgg dagg billet, jël ay car dagg billet ñëw dugg supporter ma. Kon man sama jaan wàcc na quoi. Waaw, li tax nag mu bëri la mu pare téye sama xaalis ne du ma fay, bon, xaw ma lan moo tax quoi, ak fan la ko teg quoi. Affaire boobu aussi lu ma déranger la quoi, lu ma métti la quoi. Waaw.
Mais jotoon na la jox avance.
Jotoon na ma jox avance. Waaw, mais li des ci combat bi, li des ci avance, xaalis bi.
Avance bi moo matul woon carrément.
Avance bi mat na lépp.
Mat na lépp.
Waaw,
mais sa reliquat Xaadim CNG la war a nekk.
Non, reliquat bi bon, du lépp moo nekkoon CNG.
Ok.
Xam nga la daa am lu ñu signalé CNG, am lu loo xam.
Waaw, ni làmb di doxee.
Ni làmb di doxee rek. Yaa ma gën a xam. Waaw, mais loolu nag li des moom la ma joxul quoi, moom la téye quoi. Waaw.
Mais est-ce que yaa ngi ko koy laaj?
Non, bon, sama ménagère jot na si am ak moom problème ba mujj si feebar quoi. Xam nga, mujj si feebar boo ñu am si ay problème quoi. Ba léegi nii dafa feebar, ba léegi nii bon, wérul à 100%.
Moom Père Pala.
Mais Père Pala la. Waaw, noonu la demee quoi. Waaw, sama xaalis nag bëgg naa mu fay ma ko quoi.
Mais est-ce que loolu jaadu na sa digganteeg moom? Parce que tamit sa grand frère la, yéen a bokk nekk làmb ji, mu choisir la, yaakaar naa ba tëggal la, pour man boo leen waxtaanee war ngeen mën a jibo.
Waaw, mais loolu moom nag bu ñu woon waxtaan ak explication pour wax ma nu mu demee. Xam nga, man dinaa comprendre.
Yëkkatil micro bi.
Bu ñëwoon ñu waxtaan, man dinaa mën a comprendre quoi. Pour xam pourquoi. Mais waxtaanul ak man, woowu ma, xam nga, waxuma dara quoi. Ba pare jàppante seeg sama manager. Xam nga, téye sama xaalis mais du ma fay. Xaw ma nag si la la ko teg quoi. Xam nga, man aw ma problème. Man aw ma problème xaalis quoi.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Mais làmb dafa métti quoi, nit ki bu la bërilee jox ko àqam quoi.
Dëgg la.
Waaw, àq dafa, làmb moo métti. Xam nga, te aussi am na su may ñu may ñaanal ñëpp a ngi toog di xaar.
Ndeysaan.
Si ñooñu ñëpp aussi tamit Bon, dama leen war a jox seen ak ñoom it.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi. Mais man awma problème xaalis quoi.
Ndeysaan. En tout cas promoteur bi muy waa Goye Salaam, ñu ngi leen di lancer message. Khadim bokk na ci mbër yi gën a discipline lu jëm ci wàllu làmb. Lépp li ngeen wax ak moom, même bu amul signature, bu amul dara, kàddu gor, nee naa li may faral di wax, Khadim moo ëpp doole signature, parce que gor, lépp loo séq ak sa moroom gor rek, bul fexe mu yàq ko ci moom. Ku ne xam na ni làmb ja ba nga ñëwee, amateurs yi bari dugg nañ à travers retouru Khadim Ngom. Nga def mobilisation Pikine yëpp nekk sa ginnaaw. Kon jàpp naa ni soo bëree ba pare, lépp lu ci mënta xew rek war ngeen ko mën a waxtaanee ba mal entendu du am. En tout cas loolu ñu ngi koy la jàllale, te yaakaar naa à travers émission bi dina la woo libéré la, ndax ku ne xam na ni mbër li boot ci ginnaawam dafa bari.
Dafa bëri waay.
Dafa bari. Mais nag en tout cas Franc dugg na seen biir dëkk. Ndax ku ne Pikine na Khadim Ngom. Dugg na fi jeexal leen, mi ngi mujjee ci Ama Baldé. Sa mag bi nga xamante ni samedi ak dimanche la yéen ñaar bis doxul ci diggante bi. Ku ne Eumeu Sène na Khadim Ngom, bokk nga li tax yow nga bëgg la am, Eumeu Sène bokk na ci. Tey mu dugg sa biir kër.
Waaw.
Moom Franc, loolu ban message nga ciy lancé nag?
Waaw, maa ngi nuyuwaale suñu grand frère au passage quoi.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal aussi quoi, combat bi Yàlla nañu suñu borom defal ndam.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ndam bi suñu ndam la, ndamu Pikine la quoi. Waaw, maa ngi lancé appel Pikine ñëpp boolewaat xool yi quoi. Xam nga, ñaanal ko, gunge ko, jàppale ko quoi. Xam nga, parce que combat bi, lamb ji lamb Pikine la quoi, na ñëpp génn quoi. Xam nga, na ñëpp génn, Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar quoi. Waaw, aussi ñu éviter aussi ay wax ak ay détails quoi.
Kaay. Ñu éviter ay wax ak ay détails.
Détails, waaw, parce que instant bi lu ñu soxla, ndam rek lañ soxla quoi. Waaw, ndam rek lañ soxla te yaakaar nañ ko, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy ñaan quoi, Yàlla nañ suñu
Mais Franc sonal na leen, Khadim.
Waaw, mais lamb la rek.
La ilaha illallah.
Waaw, lamb la rek, billaay walaay. Maa ngi koy féliciter aussi quoi, parce que sport mooy gagné quoi.
Dëgg la.
Waaw, aussi di sensibiliser gars yëpp aussi, ñu xam ni lamb lamb la, lamb sport la. Bu ñuy dem stade, nañu xam ni ñuy demee stade quoi.
Dëgg la.
Xam nga, mais dem stade, bon, lamb ji jeex, ay gaañu ci am ak ay rey ni di si am.
Ay violence.
Ay violence.
Ok.
Loolu dafay mel doonatul sport, te lamb sport la.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Sport mooy gagné. Xam nga, sport mooy gagné quoi, na ko nit ñi bañ ko yóbbu si yenn dimension yi quoi. Waaw, maa ngi sensibiliser nit ñëpp quoi, ñu bàyyi violence bi quoi. Waaw.
Te dundu làmb rek, loolu moo jaadu. Mais lan ngay wax sa frère Ama Baldé? Dégg naa bi ko Franc daanee ba léegi, xaw ma ci géej gi la rek, xaw ma ci jéeri ji.
Dëggal dëggal dëggal, non, Ama champion la.
Ndeysaan.
Bilaa walaay, sama wax démb mooy sama wax tey. Ama champion la, jàmbaar la, gaynde la. Waaw, Ama kenn dootu ko naatable si làmb.
Dëgg la.
Da doon bëre di daan ay champion la doon daan.
Moo daan Tapha Tine.
Ku daan Tapha Tine.
Malick Niang.
Waaw, Malick Niang. Bon, làmb dootu ko fàtte.
Ñoom Ama neex, dëgg la.
Waaw, mun naa ne bon, mun na firi quoi. Waaw, parce que làmb jàmbaar moo koy def.
Dëgg la.
Làmb nag, ku bañ a daanu bul bëree.
Déedéet.
Waaw, jour boobu sunu borom bu la xañee, da nga xam ne nit xañu la, Yàlla moo la xañ.
Ku la mënti may doo am.
Ma ni la, su nit boo xamul li daan mbër, kon yow kenn du la daan.
Wallaay Xaadim, dégg naa dëgg.
Billaa wallaay, mbir yi Yàlla suñu borom mooy dogal quoi. Nañ nit ñi nañu gëm Yàlla quoi.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga, nañu delluwaat mbir yi si loxo yi suñu borom, xam ni nit kenn nit daanul nit. Koo xamul li daan doolu du la daan quoi. Na nit ñi, na gaa yi gëm Yàlla quoi. Ama maa ngi koy encouragé bu baax, na defaruwaat. Xam na yoon bi, xam na lu koy may ndam. Xam nga, bu ñu amee combat, nañuy daje ñun mbëri quoi, combattant yi.
Ok.
Di xàccandoo, di dóorandoo quoi.
Nekk benn 100%.
Nekk benn 100%.
Comme ni ko waa Parcelle di defee.
Man loolu laay woo gars yi.
Dëgg la.
Si loolu laay woo gars yi quoi. Xam nga, vraiment ni gars yi dajalewaat suñu doole. Xam nga, doon benn quoi, boole suñu xol yi quoi. Parce que lamb dafay jeex. Te ñun doomu aadama yi, ñun dañ ciy des quoi.
Dëgg la.
Xam nga, life bi dafay continuer quoi. Lamb dafa période la rek, la am fu muy toll, après day jeex quoi.
Dëgg la.
Xam nga, nañ ko rafetal ba bu jeexee ñu mën a toogaat, mën a mën a rafet.
Ndeysaan.
Pikine nañ bàyyi loolu xel. Na xam ne ku ne si woon na fi champion bu ne jaaroon na fi.
Ana Mohamed Ndao Tyson.
Waaw. Ndaanaan bu ne jaaroon na fi, mais tey anamu na rafet quoi.
Dëgg la.
Na nice, nañ bàyyi wax yi, na nice quoi. Ok.
En tout cas muy message bu am solo, ndax tey ñu leen di fekk ngeen di nekk bolok Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé, Khadim Ngom mi toog, ñoom soq, dafay nekk lu am solo. Parce que gis nañ waa Parcelle di ko def. Modou Lo dafa ñëw uuf ay rakam yëpp, waaye ay rakk tamit soo leen bëggee uuf te nanguñ nga uuf leen dafay metti, waaye ay rakam dañ koo nangul pour mu uuf leen. Lii day wane ne xàccandoo dóorandoo day nekk lu am solo. Khadim, kon dama lay bàyyi ñu tàggatoo, nga nuyu tamit say xarit, ay say supporters, nga wax promoteur yi tamit Khadim def na retour. Te for naa ci wéewu béy am na ay ponkal yi mag yu nekk sa ginnaaw pour di wàcc boo amee combat. Arène nationale dana neex, dana yëngu.
Maa la ko wax. Waaw, noonu la fa demee. Xam nga, vraiment maa ngi ziarewaat ñu may jàppale ñëpp ak ñu sonn si man, xam nga, surtout ma waa Pikine, maa leen di woowaat. Xam nga, ñu jàppale ñu taal, maa ngi leen di tàllalaat loxo quoi. Xam nga, di nuyu aussi suma waa kër, Di nuyu samay am di jàmm, samay copain Thiaye, maa ngi koy nuyu, sama gaañ la vraiment, xam nga ku baax la quoi. Xam nga su ma limee aussi damay juum quoi, mënu ma dajal ñëpp quoi. Mais maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp quoi. Waaw.
Jërëjëf Jàmmarloo TV, nii la demee woon ak Khadim Ngom, petit frère ci Eumeu Sène, alliance Ndinki Ndanka. Ñu fekk si ko fii ci entraînement am muy liggéey, wane na ni làmb ji fi mu nekk nii am na ci place te da ko war a mën a jël. Promoteur yi ñu ngi leen di lancer message, Khadim Ngom def na retour, te képp ku ko dëgg tamit tëgg doo ko réccu, ndax day xeex, day bëre, day mobiliser, te lépp lu làmb laaj pare na pour def ko ci. Yaakaar naa ne ki bàyyi tukkeem mënoon faa toog, mais ñëw juste que pour war a continuer li nga xamante ni mooy carrière am, ndax am na cër ci làmb. Ah, ñëweewul loxoy kese de, am na lu mag lu ponkal lum ñëwee, te nee naa la képp ku ko tëgg nag da nga ci dal. Woy leen di abonné, di partager. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.